Alors Bessel mooy tax ñu xam lu ñu xamul woon ci Sénégal. Bessel mooy tax ñu découvrir ay secrets yoo xamante ni dëgg-dëgg boo nekkee sa réew, balaa ngay maîtriser réewu jàmbur rek la fa am ci histoire nga miin sa bos. Donc grâce à elle, chaque matin, enfin chaque vendredi matin, dañuy am yu ñu xam. Tey ñu ngi jëm dëkk bu ñu naan Ziguinchor.
Waa Ziguinchor muy nag Sinthiou Thiora. Tey dañ leen di wax rek turu Ziguinchor fan la jógee, ñan ñoo ko njëkk a sanc, ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy Baynunk yi, ñoom ñu amoon tur buñ ko jox ba ñu tuddee ko Sinthiou Thiora. Wax leen tamit kan moo njëkk a nekk maire Ziguinchor ba actuellement kan moo nekk mujjee nekk tamit maire bi ak élection yi di ñëw. Kon li ñuy def rek mooy ñu dem ba Casamance, Sinthiou Thiora anoona kunsi eski de mansi de kiisa di Ziguinchor.
Ak yow di Ziguinchor.
Maanaam nit ñi dañuy wax en créole, di wax en créole, mais au fait Baynunk yi ñoo fi njëkk, ñoom ñoo joxe tuuru Ziguinchor. Ñu jóg dañu naan Isigichi. Isigichi en Baynunk, ça veut dire c'est une déformation de yaa ñu ngi fi. Isigichi mooy ñu ngi fi, ñu ngi fi mooy appellation Ziguinchor. Ñi dañ ko déformé ne Ziguinchor. C'est les Baynunk, les premiers habitants de la ville de Ziguinchor. Après les Baynunk, il y a les Balantes qui les ont suivis. Balantes ñoo leen ñoo si topp. Après Balantes yi, Joolaa yi soog a ñëw, yeneen races yi soog a ñëw, yëpp ba Ziguinchor lépp. Bépp race buy dund Sénégal am na Ziguinchor. Bépp race am na Ziguinchor. Yëpp lañ fi def, maanaam séeréer yëpp daal, loo xalaatul am na Ziguinchor. Moo tax dëkk bi neex, amul problème, amuñu problème. Fii nag mairie bi, avant 1956, la mairie était rattachée aux quatre communes des autres mairies du Sénégal. Ñu ngi ko doon wax mairie mixte. C'est une commune mixte. Commune mixte la. Et à partir de 1956, c'est devenu une commune entière. Et le premier maire s'appelle Jules Charles Bernard. Il a régné de 1956 à 1966. Bu mu fa jógee, Étienne Antoine Carvalho moo ko remplacé. Boobu mu ngi jël pouvoir bi 1966 ba 1977. À partir de 1977, ki ñuy wax Mamadou Abdoulaye Sy moo ko doon. Kooku régné na fii de 1977 à 1985. Quatrième bi nag muy Robert Sagna. Kooku jël na mairie bi de 1985 à 1900 en 2009, maanaam 25 ans, de 1985 ba 2009. Moom la Ablaye Balde wutu. Boobu de 2009 ba fu ñu nekk nii, Ablaye Balde moo fi nekk. Loolu mooy waaw.
Moom moo nekk maire.
Moo nekk maire commune de Ziguinchor. Actuellement Baynunk yi dañu fi créé, après ñu raar ñu dem. Bu leen uto bu xam Baynunk muy race boo xam ne su créé maanaam benn dëkk, su amee ay gan yu ñëw rek ñu dem, ñu bàyyi leen ak dëkk boobu ñu dem. Loolu moo leen dal fii. Dañoo gis ñi ñu commencé ñëw rek, ñoom ñu dem, ñu bàyyi leen ak dëkk bi. Léegi nag bu ñu demee, actuellement mun nañu ne joolaa yi ñoo fa gën a bari, parce que joolaa dañoo ñëw fekk seen mbokk yi ba ëpp fi, comme ñu ngi jege seen localité yi. Ay Bignona aussi ñu actuellement joolaa ñoo majoritaire.
Mais ban langue la ñuy gën a wax fii?
Ah, Ziguinchor est cosmopolite parce que fii nous sommes des polyglottes. Lakk yëpp la ñuy lakk, mais mun nañu ne Joola ou Socé, entre les deux, mais Joola moo dominé quand même.
Joola.
Waaw, Joola mooy, parce que les grands quartiers yëpp Joola la ñuy lakk.
Joola la.
Waaw.
Bu ñu xoolee Casamance nekk na dëkk boo xam ne macha Allah dëkk bu naat la. Waaye tamit ci wàllum religion bëggoon nañu xam ndaxam donc catholique yi ñoom ñoo fi ëpp wala musulman yi?
Bon, si dëgg-dëgg musulman ñoo fi ëpp. Catholique nag, ils ont une forte représentation, mais musulman quand même ñoo.
Ñoo ëpp Casamance.
Waaw, ak tam ñoo ëpp, ils sont majoritaires.
Donc ñoom gis nga de, defe naa histoire Ziguinchor moom dafa particulière par rapport ak histoire dëkk yu bëri.
Dëgg la.
Preuve bi feeñ na ci lu ndaw li nga wone.
Waa Pape Cheikh, mooy que ne Baynunk yi ñoom ñoo sanc Ziguinchor, mais Baynunk yi dañu nekk benn ethnie boo xam ne ñoom maanaam bu ñu ñëwee sanc fenn ba pare, bu leen nit ay nit ñëwee fekk foofu, dañuy daal di tuxu sancaat feneen. Ñoom ñoo njëkk a dëkk Ziguinchor, mais bi nit ñi commencé di ñëw, en fait créole yi après ci la ñu ñëw, parce que ñoom dañ leen a daxee fi nga xamante ne moom mooy Bissau ak Portugal, ñu daal di ñëw nag. Ñoom bi ñu ñëwee, ñu ne léegi dañuy toog fii jooy, moo tax ñu ne ko Sinthiou Turu Ziguinchor foofu la jógee, mais Baynunk yi ñoom ñu ngi ko tuddee woon Sigi Sigi, noonu lañ ko tuddee woon. Donc ñoom bi ñu ñëwee, ñooñu ñoo fekk si leen, ñoom ñu daal di tuxu dem sancaat feneen. Noonu la Ziguinchor def ethnie yëpp, joolaa yi daal di ñëw, après balanti yi ñëw, mankaañ yi, papel yi, njaago yi, pël yi, séeréer yi, parce que Ziguinchor ngay dem retrouver donc ethnie yëpp foofu. Moo tax nag Ziguinchor ku fa nekk presque da ngay mën a làkk presque làkk yëpp. Loolu moom moo waral ñu ne Ziguinchor. Loolu moom moo nekkoon tey historique bi nga xamante ne indiloon nañ leen ko, Pape Cheikh.
Yow parce que xanaa Ziguinchor nga dëkkoon ba jàng langue yëpp?
Dëkku moon Ziguinchor. Ziguinchor foog naa benn yoon laa fa mës a dem. Boobu maa ngi am 8 ans, sama tonton moo fa nekkoon, presque 2 jours laa def daal di ñibbisiwaat.
Lu tax nga def fa 2 jours?
Parce que dama feebaroon, comme te Kolda amul woon hôpital boo xam ne mënoon na def rajo, parce que dama feebar man, xam nga bi ma nekkee xale dama doon feebar, xiiboon carrément.
Xiibonoon xiibon.
Léegi amoon rajo boo xam ne waroon naa ko def, amul woon Kolda, ñu évacuer ma daal di may yóbbu Ziguinchor. Donc loolu moom ma mës a yóbbu Ziguinchor ak bi ma demaatee dem tournée horaire.
Alors qu'est-ce qui explique le fait que Ziguinchor par exemple, boo fa demee di nga fa fekk séeréer sax, di nga fa fekk créole, di nga fa fekk ay pël, di nga fa fekk ay joola?
Waaw,
Joola.
Lu tax loolu am loolu?
Mun nañu wax ne Ziguinchor, non, lépp lépp moo am Ziguinchor, parce que Ziguinchor mun nañu wax ne carrefour la, parce que boo xoolee Ziguinchor, Guinée Bissau sorantewul, te
Di nga fa fekk sax ay lébu Ziguinchor ah? Lu tax loolu?
C'est vrai.
Bissau aussi dafay nit ñi fay jógee di ñëw fi nga xamante ne moom mooy Ziguinchor, parce que da ngay gis sax ñu jógee Bissau ñëw di jaay si diwtiir fi nga xamante ne moom mooy Casamance, wala ñu jëlee Casamance lu ci mel ni ay
Waaw, biir Ziguinchor wax nga dëgg.
Paañ wala yooyu.
paañ, yoxos, tuufa, loolu yëpp di ko yóbbu Guinée di ko fa jaay, wala limon bi, parce que Guinée Bissau sax moo gën a jege que Dakar Ziguinchor. Donc moo tax xam naa nit ñi ñëpp, parce que ku nekk da ngay jóge fi nga xamante ne mooy beneen dëkk, escale la Ziguinchor. Parce que bu ñu nee Ziguinchor, xam nga déjà dafa nekk dëkk bu naat, ndox mi dafay taw torop, mbéy mi dafa gën a naat, am géej
Am géej boole.
Campement touristique bi yeeg yooyu.
aussi, jën yi tamit ak voilà, loolu yëpp am ci. Looloo tax xam naa nit ñi di fi gën a bari di ñëw. Looloo tax saa yoo demee Ziguinchor ngay dem fekk fa ethnie bu ne ñu sànc foofu.
Super.
Ok, alors est-ce que jot nga découvrir, comme ni nga koy defee à chaque fois, seen lekk, lan mooy seen plat bu ñu mën a tuddee traditionnel?
Xam nga, parce que fii ci biir ville bi la ñu nekkoon, donc jotuñu def benn plat, parce que ci biir ville bi, comme ni ma la ko waxee, ethnie yu bari nga fay retrouver. Donc amuñu plat boo xam ne plat traditionnel la.
Bu particulier.
Sinon que ku nekk boo demee ci joolaay mun nañ la toggal seen plat muy kaldu wala beneen plat bi ñu toggaloon kabrousse. Nga dem ci pël yi, dem ci soose yi, dem ci manjak yi, dem ci balante yi, dem ci njaago yi. Xam nga donc mënuñu woon a def tour boobu yëpp, parce que ñoom ku nekk am nga sa plat wu bopp boo xam ne ni moom ngay togg sa bopp.
Ah, ok, d'accord.
Moo tax rek ñu daal di jël li nga xamante ne moom mooy historique bi, daal di koy indi tegal ko nit ñi. Mais xam naa ne daal bari na jën bi nga xamante ne moom mooy waas ak gis.
Ku ci moom mboroxe ci ñoom du soose yi ñoom moom mboroxe?
Ñànkatang tamit bare na fa.
Non, mboroxe bambara
Bambara yi la.
Ah, bambara yi ah,
Bambara yi waa
yi ak
ok.
Guinée
donc bambara yi ñoom moom mboroxe ak guinéen mooy susu yi.
ak Guinée.
Guinée
Susu yi ñoom ñoo xam li nga xamante ne moom mooy mboroxe, ñoom ñoo ko moom. Mais boo demee Casamance, premier plat bi ñu lay njëkk a toggal mooy kaldu.
Kaldu.
Ak saka saka tamit mooy soosu.
Non, saka saka pour bambara yi la aussi.
Ah, bambara waa.
Saka saka bokkul, mais Casamance ngay dem d'abord, parce que ñoom seen plat lépp base bi mooy bisaab d'abord, bisaab ak kanja.
Ah, d'accord.
Ndeysaan.
Ñankatan bi ñu def ci géej ña waa ñank.
Ñoom seen lépp lépp ñànkatan la, ñànkatan. Eh, ñànkatan.
Ak bëgg bisaab.
Waa bisaab, xam nga Casamance ngay dem am benn kanja boo xam ne da nga ko fay retrouver, presque rarement nga koy gis Dakar.
Lu ñu togg def ci bisaab.
Muy benn kanja bu gàtt boo xam ne dafa gàtt carrément.
bu ndaama bi.
Moom moo gën a ratax kanja yi nga xamante ne dañ ko fiy jaay. Boo demee Ziguinchor tamit ngay retrouver benn bisaab boo xam ne da nga koy riij mu weex tàll.
Ah
Moo tax des fois voilà du ci kanja gi sax, parce que ci
Waaw, surtout kànja gi.
waaw, c'est vrai que ñoom seen bëggëj day
seen bisaab waa dafay am
Day weex
weex.
différence.
Day fuwe.
kuucaa nañ koy wax sax.
Waaw, seen kuccaa day weex.
Waa kay day fu, parce que bisaab bi dafay am ay doom. Xam nga Casamance boo jiwee bisaab, premier bisaab bi, premier xob bi, ñoom dañ koy witti sànni ko. Rarement ngay gis ñu koy utiliser. Dañ koy witti sànni ko, bàyyi ko deuxième bi mu ñëw, troisième bi nag ci ngay gis bisaab bi di weex tàll. Ñu dem nag napp jën léegi léegi, waas, togg ko kaldu, pepesu, ñoom yooyu la ñu xam.
Wallaay
Wala
Ñoom seen fuur boobu fu muy jógee, fuur nii bisaab bi di fuure.
xam nga bisaab bi mooy li ma la wax, parce que bisaab tamit da nga koy bàyyi mu ñor. Premier bisaab boo ko wittee, boo ko riijee du weex, day ñuul. Il faut que nga bàyyi ko troisième fois bi, deuxième fois, de fur et à mesure bisaab bi di gën a yàgg ba mu dem ami ji ay doom. Mooy doom yooyu ñuy xolli di ko def bisaab bu jus bu xonk, bisaab bu waa bisaab bu doom.
Bisaab bu doom daal waa wax nga dëgg.
Bisaab bi doom bi, waaw.
Tant que bisaab bi mu ngi am doom yooyu rek, boo ko riijee bisaab de da ngay dem ci pël firdu yi. Boo demee ñoom seen bisaab dañ koy def kii, dañ koy ruux.
dañ koy ruux.
Ah bon?
Ay yow, ruuxu gëj naa gis ruuxu, ana ruuxu?
Waa pël firdu yi Kolda.
Déedéet kay.
Waa bo
Loolu lañ ma tuddee woon waaye bu leen ko wax ay affaire de ruux.
Ruuxu.
Kolda boo demee dëkk bu mel ni ay Julakolon, Lengero, Mamboua, Kamboua, yooyu boo fa demee bisaab dañ koy ruuxu ba pare ba mu weex tàll, ñu jëlaat kook Riijaat ko, parce que bisaab ci leket lañ koy riij tamit boo buggee mu weex.
Waaw waaw.
Ah, mais fii kër ci gën noonu lañ koy riijee
Xam nga fii
Ci
Waaw,
waa ci gën
bool yi.
boo ko gënee
au
bëggëj, parce que
moom
bool.
boobu bëggëj la, bëggëj la.
Pas gën bi du weex si bool.
Ñenn ñi non, parce que xam nga tamit bu fekkee bëggëj ngay defar, da nga koy def ci gën.
day ñuul.
Mais bu fekkee bisaabu Casamance nga bëgg, li ñi ci gën a taamu mooy que nga jël leket ak kook, riij ko ci ba mu mokk, dëbb sa kànja
Leket ak kook.
Doole la laaj de.
fële. Pourtant non, dafa mel ni defar mayonnaise rek.
Bati bi daal
Waaw.
Waa, di ko
di def nii rek.
Benn geste bi rek.
riij rek mbagg ba mu kii, nga togg sa ceebu mbéy mu neex, daal di ciy def sa géej beurre wala def ci li nga xamante ne moom mooy sa yokos paañ.
Yëngal ci say mbagg.
Parce que Ziguinchor vraiment loolu moo tax ñu naan Ziguinchor dafa ne. Xam nga Ziguinchor ak Kolda ñu ne dañu am ñaam joodo. Ñaam joodo bi du loolu. Ñaam joodo bi mooy que ne dëkk bi moom moo neex. Da ngay dem aji diwtiir, defaral sa bopp diwtiir, togg ko. Nga dem ca ceebee, du ñu jënd ceeb, nga daal di jël béyee ceeb bi nga lekkee kànji 5 dërëm, 10 dërëm, mu daal di lay suppu kànji. Yàpp cheru fa, ginaar cheru fa, jën cheru fa. Kon boo fa ñëwee da ngay dëkk daal di toog, ñu ne la ñaam joodo la, parce que lekk li ngay ñaam mooy lekk li nga lekk toog. Looloo ko waral.
Waaye kenn defu la ñam jo.
Mooy ñaam joodo, ok.
Ah, moo tax ñu naan ñaam joodo.
Looloo tax.
Boo lekkee doo fa bëgg a jóge quoi.
Waaw, lekk bu neex.
Ah waaw, parce que dafa neex te vie bi dafa yomb. Peut-être que léegi sax la commencé di am. Da nga doon gis bale di jar dërëm, mais léegi peut-être ngay dem muy jar ay 500 francs ak affaire de touristes yi. Xam nga gars yi tamit dañuy xaw a yokk seen loxo. Mais bu fekkee ñi nga xamante ne dañ fa dëkk, ñoom dañuy dem aji bale defaral ko seen bopp. Soxlawul sax ngay ñëw fii di jënd bale.
Ah, d'accord.
Ouais.
Tiir tamit noonu, da ngay dem aji tiir bi, nga bàyyi ko mu ñor, nga ñëw defar tiir. Koko ba bari na fa. Da ngay dem léegi léegi dem wuti yoxos, daal di koy lakk. Di nga gis maire yi ci niñ koy lakkee, nga def ci citron, neex na, nga lekk ko, togg sa ñankatang boole kook moom dem.
Ah,
Yomb ba
Déggal loolu.
fayu ko waay.
dee, nga defar sa netetu.
Waay waay waay, nañu dem Sinthiou bu Coora.
Ah, sinca bu coora.
Sin caabu coora.
Sinthiou bu Coora, ah.
Waaw.
Voilà, Ziguinchor, il faut que ñu dem fa, il faut que ñu dem fa vacances ñun.
Ah oui.
Il faut que ñu dem fa bu yi yëpp passé, il faut que ñu dem fa vacances, ah.
Ouais.
Non, neex na, parce que
Ah oui.
Dem noppalu.
Waaw.
Ziguinchor ngay dem, Pape Cheikh, presque nga fekk fa fruits yëpp.
Waaw.
Ziguinchor ngay dem parce que période bu nekk ak fruit am. Madd bu jotee nga ne madd la gën a bari, mango bu jotee nga ne mango moo fa gën a bari, tol bu jotee tamit nga ne tol moom moo fa gën a bari, yokkos beeg paañ beeg géej beeg.
Tol ndeysaan, tol. Oh, tol
Rakkumaad.
Waa
waay, yenn saa yi dañuy gëj a gis tol, ah.
Rakkumaad.
Waaw, xaw na raar.
Mais tout le temps dafay am Casamance, ah.
waa day am bu pré madd bi bu jeexee, tol bi ci lay ñëw.
Après tol moo ci topp.
Mango tamit noonu, parce que tamit Casamance seen mango dafa bari, dafa wuute tamit.
Ah, ok. C'est comme sama kër, ah, dafa bëri ay garabu mango chez moi à
Casamance ngay dem. Waa,
Nduxura.
Nduxura, waaw.
Ndukura.
Waaw, dafa bëri.
nduxura, mais garabu mango yi dafay wuute, parce que di nga gis mango yi dañuy am différent mango yoo xam ne du ñu nuroo.
Ok.
Loolu tamit boo demee Ziguinchor danga voilà, moo ngi noonu nag.
Mango yi kay bari na, xeetu mango yi bari na.
Nga dem tamit Koni, Koni am na fa am pagaay.
Waaw. Yow Koni ndeysaan ak ñetti bëtam.
Ndeysaan koni.
Waa, tey maa ngi lay wax
Oh, yaa loqati sama Koni. Oh, tey Koni.
Koni bi bari na fa, koko tamit,
Ay waay Koni, waay Koni. Koko.
Lu yàgg sax.
koko tamit bari na fa.
Koko ndeysaan, koko.
Waaw, mu ngi noonu. Nga dem tamit tiir, waa
Ak ndiir.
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 Non, ndiir est-ce que bëri na Casamance?
Ii, ndiir wax nga lu yàgg.
Non,
Ndiir, waaw, ndiir am na fa kay.
Ndiir Mali la gën a bëri, je pense que Casamance quand même, ah.
bari waa ndiir Mali waa non.
Garab.
Yow dama bëgg désormais nga bàyyi ba ñun bu ñu waxee ba pare nga doog a wax, ah.
Ak solom, solom aussi bari na,
Voilà, nga bàyyi ñu ñun ñu àggali, ah, parce que ñun ñoo
Solom
bari na
miin
waa.
Casamance.
Ziguinchor, ah.
Miinoo fenn ñu naan ma miin nga Casamance ak yooyu yëpp.
Solom tamit bari na Casamance.
Wiyaaral.
Te dama la bëgg a dog Bessel, parce que damaa bëgg a fàttali mbokk yi ne tey dafa di bis bu am solo pour Télévision Futurs Médias, tey ak suba. Moo tax ci bis bi ñu ne dama bëgg comme li may def démb ak bërki démb ak yëpp, ay 25 000 la ñuy maye, ay 15 000 la ñuy.